Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak alaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Xasida gi mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi tudd Faxat jaakum bashirun. Faxat jaakum bashirun nag aw laay la ci laaya alxuraan suratul maida. Mu fa suñ borom di wax ne faqad jaakum basirun wa nasirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Moom la tënkee xasida gi, mu doon 12 xaraf, xasida gi doon 12 bayit. Sunu borom da doon wax waa ahlul kitaab rek na ñun Yàlla wàccee nañ ci yéen ab yonentu, balaa ngeen di wax ne yonent dikkulul leen, yonent buy bégle di leen xupp. Wàccee nañ ci yéen ab yonentu mu dikkal leen di leen bégal, waaye nag di leen xupp. Ndax diggante yonent Yàlla Isaa ak diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na 600 at ak lu teg. Diggante boobee ñi fi faatu ñëpp kenn du leen toppee dara, ndax ñoom am nañ lay, ndax Yàlla yónniwutoon ca ñoom ab yonent, kon ñoom aljana lañ jëm. Moo tax suñu borom ne yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatratin min rusuli an taqulu ma jaana min basirin wala nasirin. Yéen kat faqad jaakum basirun, kon nag dikkal na leen aji bégle te muy yonent bi, wa nasirun tey aji xuppe, ndax wala ala kulli shay'in qadirun. Kon fatara mooy yonent bu dem balaa yonent muy dogganti, yonent bu dem balaa yonent di dikkaat, loolu mooy fatara. Diggante yonent Yàlla Isaa nag ak diggante yonent bi dafa xaw a yàgg, moo tax. Waaye nag diggante yonent Yàlla Muusa ak Isaa, diggante boobu moom sunu borom dootul wàccaat beneen téere. Ndax booy xool bi fi Muusa baye ko ba Isaa di ñëw, ñoom ñëpp la ñuy attewoo mooy ci téere Muusa bi rek. Waaye nag diggante Isaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante boobu kenn wàccut woon téere, waaye nag kenn yónnuñ foon kenn, moo tax kon ñoom am nañ aw lay. Léegi ahlul kitaab lay wax ne nag bu ngeen jaamuwul Yàlla itam de, balaa ngeen di wax ne kenn dikkul leen di leen waar, faqad jaakum basirun, dikkal na leen ab yonent. Moo tax sëñ bi ne bismillahi, maa ngi tàmbali sama xasida gi ci tur Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mindeef ci àdduna, arrahim, buur bay ajiram ko soob ci àlaxira. Wasala, Yàlla na nga dolli xel allah yow Yàlla taala, Yàlla mi aji kaw, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi Muhammadin, trop muy Muhammad, wasalama te mu dolli wóolu, tasliman dolli wóolu. Mu ne maa ngi tàmbalee xasida gi ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon bépp mindeef ci àdduna, tey ajiram ku soob ci àlaxira. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, waaye nag na nga dolli wóolu moom jëm yonent bi salaay salaam ci kawam. Mu ne nag faqad jaakum basirun, nasaraan si lay waxat ak képp ku bëgg a baax, koo xam ne bu yowmal xiyaami bëgg nga tabbi ci aljana yi, kon nangu laa bii rek yonent bi, ndax yonent bi salaay salaam dafa dikk ngir lan? Faj ñi. Moo tax yonent yi da ngay jàng alxuraan naan wala qad arsalnaa, loolu rek ngay dégg. Waaye ñun nag yonent bi ñu dikkal, moo tax Yàlla ne faqat ca dëgg-dëgg jaakum, dikkal na leen basirun, aji bégle ji. Am na laay ji nag faqat jaakum basirun wa nasirun la, waaye Sëñ Tuubaa lam ci soxla rek mooy basirun gi. Kon fa tabaarakallaahu, xasida gi day dafa jëm rek ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane daraja ji nga xam ne moom la gën a kawee mboolem ñi nga xam ne ay yonent lañ, waxuma la ñeneen nag, ak mboolem ñi nga xam ne Yàlla da ko yëkkati, maanaam nu mu tiimee mboolem biddeef yi. Sëñ Tuubaa dana ko wax ci biir xasaayid gi. Kon xasida gi mën ngaa wax ne rek bayit bu ci ne rek mën nga ne xasida ak boppam la. Boo koy xool bayit bu ci ne rek, boo ko xoolee ba ci biir, xasida ak boppam la, ndax bayit bu ci ne am na lu muy junji, moo xam bayit bu njëkk bi, moo xam bu ci topp, moo xam bu ci toppaat ba xasida gi jeex. Bayit bu ci ne dana junj rañaan ak yonent bi salaay salaam, dana junji maanaam nu ni nga xamee ne ay muxjisaatam noonu la làqee muxjisaat yëpp, waaye ni nga xamee ne alquran ji nga xam ne mooy muxjisaat bi gën a kawee, noonu la làqee mboolem téere yi nga xam ne moom lañu wàccoon ca jamono yu njëkk ya ci yonente ya. Loolu itam dana feeñ ci biir xasaay gi nga xam ne mooy moom. Kon bu ko defee dañ koy dawal rek. Mu ne faaqa, kawe na, sayiduna, sunu sang bi, Ahmadu Ahmad, kawe na jamihal anbiya, mboolem anbiya uy mooy ñu ñu solo te jotuñ leen di yónni, wa rusuli, ak mboolem yonent yi mooy ñu ñu solo jot leen di yónni. Fi bil mursili mooy soppe bi yonent yi, moom yonent bi salaay salaam. Mu ne yonent bi kawe na mboolem anbiya ak rusul yëpp. Yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Ahmad, waaye mooy soppeek yonent yi, ndax waxoon na ko ci geneen xasida: darajatul muxtaari hibbil mursali bi ihtilaa u darajaati rusuli. Nee na darajaay yonent bi salaay salaam mi nga xam ne mooy soppeek yonent yëpp, nee na ci darajaam jooju mboolem yonent yi ci lañ kawee, seen daraja yëpp ci darajaay yonent bi ci lañ kawee. Kon loolu tagg gënul ko kawee. Bi ihtilaa u biha, ci darajaam, ihtilaa u ci la kawee darajaati rusuli, darajaay yonent yëpp. Moo tax mu ne faaxa, kawe na, jamihal anbiya u, mboolem anbiya u, wa rusuli, ak yonent yi, sayduna, sunu sang bi moo leen kawe.
Ahmadu turam mooy Muhammad, waaye hibbil mursali mooy soppeeb yonent yëpp. Xaddama ahmada alal kiraami musrin bihi li kulli bi ixtiraami. Mu ne xaddama jiitu na, mooy dañ koo jiital, ahmada Ahmad, alal kiraami ci kaw way tedd ña, musrin mbir mu ñëwee way gaaw, li kulli ñeel képp ci ñoom, bi ixtiraami ànd ko xorma, jox ko xorma bii ci yonent bi salaay salaam. Lii bayit bi mi ngi dund ci rañ, mu ngi junji bi nga xam ne suñu borom rañaanee na ko mu yëg asamaani juróom-ñaar, moo tolloog ca mawaahibu fa nga xamee moom lay sëñ bi di wax na xat xaddamuhu iswaajuhu. Bi mu yéegee di dugg asamaan benneel ba ñaareel ba ñetteel ba ñeenteel, yonent ba mu fa fekk kenn ku nekk mooy jiital nañ ko. Bi nga xamee ne yonent bi jublu na leen rek lañ ko jiital, jox ko xorma, di ko teral tabaarika la ngir kontaan ci, di ko yaatal, di ko wax marhaban, di ko jàppandal tabaarika la ngir bég ci commencé koo yaatal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xadama jiitu na Ahmad Ahmad alal kiraami ci way tedd ñi, muy yonent yam fekk ci asamaani juróom-ñaari, jiital nañ ko tabaarika la musrin mbir mu ñëwee gaaw ñoom yonent yi, li kulin ñeel képp ca ñoom, bi ixtiraame ànd ko jox xorma bii ci yonent bi salaay salaam. Mu ne darajatul abdi rasuli ahmada sayaratil axyaara quran humada. Mu ne darajatul abdi, darajaay jaam bii di yonent bi, arasuli kii nga xam ne mooy ndaw lu Yàlla yónni li, ahmada turam mooy Ahmad. Mu ne darajaam zayarati mujjal na al axyaara tànneef ya, xuran ñu doon ay sang, xumada yoo xam ne santees nañ leen. Mu ne darajaay yonent bi nga xam ne mooy jaam bi Yàlla yónni, waaye nag ba noppi nangu ak njaamam, mooy ndaw li nga xam ne Yàlla ko yónni na ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal ma ballaghta risalati. Waaye turam mooy Ahmad, benn yoon la ñëw ci alxuraan. Nee na darajaam ci la sang yépp doone ay sang, waaye Yàlla sant seen ak sang yooyu ñu doon ba ko Yàlla santee ña ngi ko amee ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne sayarati mujjal na moom darajaam ja, moom yonente bi, al axyaara tànneef ya, xuran ñu doon ay sang yoo xam ne humu daa santees nañ leen ñoom ñëpp tabarkalla. Loolu ñu ngi ko amee ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jaada nabi yawma alastu bi jawaab lil qurri fal kullu ajaaba bi sawaab. Mu ne jaada tabe na anabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tabe lil xuri ñi xal sang ya te muy yonent ya, yow ma ca bis ba nga xam ne alastu, Yàlla wax na ne alastu bi rabbikum, ndax nekkuma di seen borom, baroo yëpp ne balaa ah kay, te roo yëpp seede woon nañ loolu. Moo xam ña nga xam ne dañ koo wax te sañatu bañ la, moo xam ñi nga xam ne dañ koo wax ci cooba rek, ci seen coobare rek ngir jëfee digli ga, ak kum ca mën a doon rek. Nee na sang ya bu ñu waxee balaa ñoom ñëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen may ak tontu, ndax yonent bi moo njëkk wax balaa, yeneen yonent yi topp ca, yeneen yonent yi topp ca, noonu lañ ko toppantee ba ci xutbu ya, abdal yi, ba ci saalihoona, ba ci ay ulama wu ñu baax ñëpp tabaarkalla dal di ci topp, noonu lañ ko toppantee. Nga xam ne nii Yàlla yónnee yonent ya, njëkk a yónni Aadama, teg ci noo ba Ibrahima ba Moussa, noonu lañ ko jëkke woon a waxantee ca alamul arwa. Moo tax mu toppalantee ko nii, yónnee leen nii. Moo tax mu ne jaada tabe na annabi yonent bi lil xuri ñeel sang ya, yonent yëpp moo leen may yow ma ca bis ba nga xam ne alastu, suñu borom wax na ne ndax nekkuma di seen borom, yonent yi moo leen may bi jawaab ci ay tontu ñoom ñëpp bu ñu waxee balaa, yonent bi leen ko may. Moo tax mu ne fëlku la képp ci ñoom ajaaba wuyu nañ ko rek bi sawaab ci njub. Wax nañ ne bu ñu wàccee danañ woo seen nit ña teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, te loolee ña leen jot a gëm itam tabaarika la ñoom ñëpp, ndax minal mu'minina rijaalun sadaqu ma haadu laa alayhi fa minhum man xadaa nahbo wa minhum man yantasiru wa ma badalu tabdilan. Taalamul arwaa la Yàlla waxoon. Am na ñoo xam ne bi ñu wàcc ci suuf itam kóllëre googu dañ ko sàmm ba noppi tabaaraka la. Am na ñoo xam ne ànd nañu yonent yi di xare bañ rey leen ci xare yi, am na ñoo xam ne dem nañ xare waaye sonn ñee dee, waaye ñi ngi muñandiku, waaye duñ mos a soppi ndigal loolu nga xam ne Yàlla moo leen ko digloon na bu ñu wàcc ci suuf tabaaraka la ñoom ñëpp danañu jëfee ndigal loolu. Moo tax mu ne jaada tabe na annabi yonent bi lil xuri ñeel sang yi yow ma ci bis ba nga xam ne Yàlla wax ne alastu, ndax nekkuma di seen borom. Yonent bi salaay salaam tabe na fa, mooy may na fa muy sang yëpp, mu yonent yëpp bi jawaab ñi tontu ne balaa fëlku la képp ca sang ya ajaabu wuy na bi sawaab ci li nga xam ne mooy ak njub, te mooy bu ñu wàccee yow Yàlla danañ la jaamu, waaye ñi nga xam ne woon nañ leen itam ñu tegee ci yoon siraatal mustaqim danañ leen xëcc jëmee ci yow. Mu ne ahsana kulla walidin wa walida ahmaduna la si xolaahu xaalida. Mu ne ahjasa lottu na, mooy tële na, mooy lu kenn manut, kulla walidin képp kuy jur, wa wulida ak koo xam ne jurees nañ ko. Ahmaduna maanaam lottu na képp kuy jur ak ku ñu jur yëpp, muy jur ku mel ni ahmaduna sunu Ahmad mi allasi mi nga xam ne xaalida aji bell xolaahu kawem ga. Mu ne képp kuy jur ak ku mën a doon ak koo xam ne jur nañ ko, ndax ñaar rek a am, koo xam ne day jur wala ñu jur ko. Nee na képp kuy jur wala ñu jur ko nag, maanaam lott na di jur ku mel ni yonent bi salaay salaam waxoon na ko ci mafaatihul bisri ala la ci sakkalu nisaa maa wulidat, ku mel ni yonent bi ku niroog moom sax maanaam jigéen jurut ko. Kon loolu taggu féetewut ko kaw.
Moo tax mu ne enjasa tëli na, mooy lott na di jur kulla walidin, képp kuy jur, wa wulida, ak koo xam ne jurees na ko. Ahmaduna, ku mel ni sunu Ahmad mi àll si mi nga xam ne xaalida aji bell xolaaw kawem ga. Boo gisee nag ma ne kulla walidin wa wulida, loolu ci njàngit mi la, waaye booy jàng-jàng benn benn, bu la neexee mën ngaa jàng kulla walidin wa walida, waaye nag man dama koy jàngee rek kulla walidin wa wulida mboolem, ndax boo ne walidin mooy koo xam ne day jur, boo ne wulida mooy koo xam ne dañ ko jur. Kon xëy na loolu itam tabarkalla ngeen bàyyi ci xel bu baax ci ñi nga xam ne ñooy bind xasaayid yi, ndax walidin lañ waroon a def ak ba wulida, waaye ñaar yëpp dañ leen def walidin wa walida. Waaye kon man ngeen di def rek ah jasa kulla walidin wa wulida, muy ah jasa lott na di jur kulla walidin, képp kuy jur, wa wulida, ak koo xam ne jurees na ko muy jur. Ahmaduna, ku mel ni sunu Ahmad mi àll ci Ahmad mi nga xam ne alida aji bel la, aji sax la dak xon laaw kawem ga, nga xam ne kawem gi day bil rek di sax fa tabarakallah. Ayatu ahmada xawat ayati man mada wa man yaati wa faaqat saa saman. Mu ne ayatu ahmada, ay keemaanu Ahmad, te mooy ay muxjisaatam, xawat làq na ñoom ay muxjisaatam, làq na ayaati man, ay keemaanu gaañ nga xam ne madda woyoon nañ, wa man yaati, ak ñey dikk ñëpp, wa faaqat ta kawe na sax saa saman ji jamono yëpp tabarkalla. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mujisaatam yëpp dafa mel ni yonent yi nga xam ne ñoo fi jiitoon di ko feeñal yëpp dañ koo abbi woon ci moom, waaye yëpp moo leen moom, moo leen làq. Ba ñi nga xam ne sax dañuy dikku ci ay wëliyu di feeñal ay xarbaax wala ay yonentu yëpp tabarkalla, bu mos a feeñ rek, moo xam ca la wëy ay yonentu yoo xam ne dañoo feeñoon, waaye moo xam ay awliya yu feeñal ay xarbaax, mboolem ku mos a def keemaan rek, moo xam ca la wëy wala ci jamono jii wala ci luy ñëw, maanaam keemaan gu nit mos a feeñal rek, maanaam ma nga bee ko ci keemaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ne da nga ko abboon. Moo tax mu ne ayatu ahmada, ay keemaanu Ahmad, xawat làq na ayatu man, keemaanu gaa ñi nga xam ne madda wëyoon nan, wa man yaati, ak ñiy dikk ñëpp, wa faaxat kawe na sax saa saman ji jamono. Mu ne ba tey kitaabuhu kutubu rusulil munsili xawa wajaada bil xiraa wa nusuli. Mu ne kitaabuhu, téerém bii di alquran, xawaa làq na kutuba rusulil munsili, téere yi nga xam ne Yàlla wàccoo na ko ci yonent yi, wajaada ta tabe nañu bil xiraa bernde ga, wa nusuli ak ganal ga. Mu ne téerém bii yi nga xam ne Yàlla moo ko wàcc ci moom, nee na mboolem téere yëpp seen mbóot, seen secret ak lu mu mën a doon rek, suñu borom dëxëñ na ko ci biir alquran. Nga xam ne alquran mooy jawaami alkalaam, mooy li dajale mboolem wax yi. Téere yi nga xam ne Yàlla wàcc na ko ñi koy tënkee samadu yëpp, booy xool seen secret yëpp Yàlla da koy dëxëñ ci biir alquran. Ba noppi alquran leneen loo xam ne nekk na ci nekkutoon ci yeneen téere yi, te alquran ngay jàng mu xamal la yeneen xeet yi fi jiitoon ñëpp, seen xisa, seen histoire na mu demee yëpp, alquran moo ñu ko xamal. Kon xam nga ne téere boobu tabaarikalla lépp mi ngi daje ci biir. Moo tax mu ne kitaabuhu, téeram ba te muy alquran moom jëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kitaabuhu téeram ba nee na xawaa làq na kutuba rusulil munsili, téere yi nga xam ne Yàlla moo ko wàccoon ci yonente yi, wajaata ta tabe nanu moom téere bi bil xiraa ci bernde ga, wa nusuli ak ganal ga. Ndax alquran moo ñi tabe xeeti bernde, waaye nag moo ñi tabe itam li nga xam ne mooy ganal ga, te moo ñi jàngal aljana buñ fa duggee Yàlla nu muy berndale ay jaamam, nam leen di terale ak nganal ga nam leen di ganalee, loolu yëpp alquran moo ñu ko jàngal. Fa tabarakallahu nusulan min xafurin rahimin. Kon alquran moo ñu jàngal Yàlla day berndal ay jaamam ñi nga xam ne ñoo ko doon topp gëm ko fii ci aduna, ñooñu buñ dee Yàlla moo leen di wuutu ci seen gannaaw, taxawee leen ci seen njaboot, waaye bu yowmal qiyaam itam moo leen di berndel, wàcc leen ca wàccuwaay bi nga xam ne tabaarkalla Yàlla nañ ci Yàlla boole. Muhammadun Muhammad alayhi, Yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaam, gën ci dolli góolu, muxaddaman ku ñu jiital la bi xayri fixlin, ci ngën ci jëf, wa kalaam ak ngën ci wax. Nee na yonent bi salaay salaam, Yàlla na doole nekk ci moom ngën ci dolli góolu. Yonent bii nga xam ne mooy ku Yàlla jiital ci bépp wax, wax ji ca gën Yàlla moo ko ci jiital, waaye bépp jëf itam jëf ji ca gën Yàlla mooy ki ko ci jiital. Kon muqaddaman ku ñu jiital la bi xayri fiilin, ci ngën ci jëf, wa kalaam ak ngën ci wax. Mu ne bidaayatul maahi, tàmbaliwaayu aji far kéeféer ji te muy yonent bi, nihayatul xiyaar mooy yemukaayu tànneef ya, faddalahoo gën gi nga xam ne moom la gën alal waraa ci kaw mbindeef yi. Nee ne sool ixtiyaar borom ak jamtulu la, faddalahoo ak gënam Soxtiyaar boroom ak jamtu la, jamtalu la alal waraa ci kaw mbindeef yi. Nee na booy xool yonente yëpp ak nit ñu baax ñëpp, buñ doon natt seen dayoog jaamu Yàlla ak seen martaba ak seen daraja, ñoom ñëpp ay sang lañ, am nañ daraja, am nañ xorma. Waaye boo doon xiyaas di natt ne masalan ñoom de seen daraja mu ngi yem dëkkab sangam wala barab sangam, fañ yem foofu la daraja yonente bi salaay salaam commencé foofu yëkkati ku jëm kaw. Allahu akbar. Kon tagg wi yaa lahu min adibin, kon moxtu dégg lu mel nii ci tagg yonente bi salaay salaam, ndax da koy settee ci jëmi mi defi di ko yéegal fa Yàlla borom tabaraka wa taala. Moo tax ma ne bidayatul maa yi tàmbaliwaayub aji far kiifar ji te muy yonente bi, maanaam fi darajam tàmbali, nihayatul xiyaar mooy yemukaayu tànneef ya, fañ jàpp ne seen daraja foofu la yem, foofu la yonente bi tàmbalee. Mu ne faddalahu gën gi nga xam ne moom la gën alal wara ci kaw mbindeef yi, sol ixtiyaar borom ak jamtu la, maanaam yonente bi ngëneel li nga xam ne moom la gënee mbindeef yi tabaaraka dafa jamtalu ci kaw mbindeef yi. Daa di ne sahida seede na kulla sayidin bépp sang yuxtaaru ne tànnees na ko, waaye bi anna ahmada naka Ahmad te mooy sayidina Muhammad huwa al Muxtaar mooy ku ñu tànn ke. Yonent yëpp seede nañ ne ñoom ñëpp ay yuxtaar lañ, waaye yonent bi tuxtaar la. Tuxtaar mooy koo xam ne dañoo fekk ñi gën ñi tànn ko ca, ñoom nag ay yuxtaar lañ. Yàlla bi sàkkee mbindeef yëpp maanaam ñoom yuxtaar lañ tudd, ndax suñu borom dana wa rabbuka yaxluqu maa yasaa'u wa yuxtaaru. Yuxtaaru mooy ki Yàlla bi mu sàkkee mbindeef yëpp da caa tànn ñoo xam ne ñii ñoo gën ci mbindeef yi te ñoom ñoo doon yonent yi. Waaye gannaaw si nag dafa settee yonent Yàlla ma mu doon tuxtaar, nga xam ne Yàlla mboolem la muy tànn la ko ca gënal kooku nga xam ne Yàlla bindu dara ngir moom, ngir lan? Yonent bi rek la bind ngir moom, waaye lépp lu mu bindati rek da ko bind ngir terale ko jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci xaras ak kursi yi sax da ko bind terale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kon yonent yëpp sang yëpp ñoom yuxtaar lañ, waaye jëm yonent bi tuxtaar la tabarkalla. Loolu nag Sëñ Tuubaa moo la koy teqantalal ci wëy yi muy wëy, li kulli min jumlatil axyaari martabatan, waaye lakinna ma ahmad al muxtaaru muxtaaru. Mu ne sahida seede na kulla sayidin bépp sang ne yuxtaaru tànnees na ko, waaye bi anna ahmada naka yonente Yàlla Muhammad te mooy Ahmad ko moom al muxtaaru mooy ku ñu tànn. Nee na yanqaadu lil muxtaari ma siwaahu farra lahu fadlan wa qad hawaau. Yanqaadu dana womutu coobarehu lil muxtaari ñeel ka ñu tànn ke, maa la nga xam ne siwaahu ku dul moom fara dawoon na lahu jëm ca fadlan te mbir moom mu nekk ak ngëneel, waqat hawaahu te làqu na ko moom yonente bi. Nee na mboolem loo xam ne nit ñi ci ay yonente, mboolem ku baax rek da doon daw di ci jëm, loolee moo daw jëm ci yonente bi salaay salaam. Xam nga nit ñi moom mën nañu daw di wuti lu baax lu ne, waaye lu baax lu ne moom ma ngi ci yonente bi. Loolu mooy raamal wara nay la fadlin musrihee na lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Nee na mbindeef yëpp raamal wara doon na sàkku mbindeef yëpp ngir lan? Am ngëneel fu ne ñi njëkkante bis bu ne kenn ku nekk ak fa ngay jaar. Ndeke ngëneel moom ku jaarut ci yonente bi sunu borom jóor na ko ci kaw yonente bi salaay salaam, ku fa jaarut doo ko am. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax na mu ne yan xaadu dana womatu womatu coobarewu lil muxtaari ñeel ka ñu tànn ka, maa la nga xam ne lay womatu, maa mooy la nga xam ne si waahu ku dut yonente bi fara dawoon na la jëm ca fat lan mbir moom mu nekk ak ngëneel nag waxat xawaatu làq na ko mu yonente bi. Maanaam lii daw jëm ci yonente bi mooy li nga xam ne ku dul yonente bi dawoon na di ko sàkko ji, waaye loolee moo daw jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom rasuluna sunu yonente bi faaqa kawe na jamia rusuli mboolem yonente yi wala anbiya ak anbiya yi woofoote moom yonente bi habibul mursali mooy soppe bi yonente yëpp. Mu ne sunu yonente bi te muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam kawe na mboolem yonente yi, kawe na mboolem anbiya yi, mooy ñi nga xam ne dañ leen da jot a solo waaye yónniwuñu leen, waaye moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy soppe bi yonente yëpp. Mboolem ku Yàlla yónni rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sab soppe. Mu ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom mi nga xam ne mooy borom sedd nga xamaa yi si foon walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ñu ñu yónni ña. Wala am du melu sax dàkk ta sax lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Mbokk yi, kon gis nga ne kon tagg wi tagg wu kawe la woo xam ne li mu lamboo buñ ko doon nettali day yàgg lool. Nga xam ne sax booy xool turu suñu borom ñëwut ci, maanaam tagg na yonent bi salaay salaam ba mu jeex te indiwut jëmmi turu suñu borom tabaaraka wa taala. Tudd na yonent bi Ahmad rek ak al abdu ak rasulu tabaarakallah, tuddeewaat ko yeneen tur ci biir xasaayid yi, muy tur yoo xam ne lépp lépp da koy tagg rek ngir wane jëmmi yonent bi salaay salaam ci wàllu melo ak jukko ni mu kawee mboolem ñi nga xam ne suñu borom feeñal na leen ci jamono, waaye mboolem keemaan yi ñu feeñal ak ay mujisaat yëpp dañoo demoon ci yonent bi xàbbu ko ko rek. Kon mbokk Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kii noonu ànd ak seen xasida gi nga xam ne mooy Faxat Jaakum Basiirun, mooy seen ndongal daara Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. In uridu illa l-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.